Weeru shahru Ramadan mubarak, nga xam ne ku ci def benn, Yàlla fay la 10. Kon nag weeru promotion la, kon nag nañ ci profito ndax ëllëg ñi am fayu sunu boroom. Di sant Abdoulaye Dieye, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ñaan Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, lu mu mën ren Yàlla na ko mën lu ko ëpp déwén, te lépp lu muy yootu aussi Yàlla na sa boroom defal ko ko, ndax tey ku suural jullit rekk Yàlla dina la fay. Mu ñëw nag si Linguèru Fayu ak Linguèru Parcelles ak Linguèru Cité Lamine ak bépp jullit boo xam ne rek Yàlla fekke na la si. Tey muy ñëw pour def rek fi sabilillah, di def te Yàlla tax. Kon nag moo xam lu muy yóotu ak li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla fay ci barki weeru koor bi, shahru Ramadan mubarak.
Leen wax ni Ablaye Dieye moo ñu jox alal ju bari, xaalis bari, nit ñi def leen ndogu bu riche, ndogu bu rëy ci fayu gii. Mu jàppale ñu ci yu baree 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 bari yoo xamante ne bu ñu doon toog fii di ko lim duñ fi jóge, ndax circoncision bi ñu defaloon temps yee, même pas 2 mois, defal nañu ko, financé ci xaalis bu bari, nañu taalibe yi fii yépp nga xamante ni ñoom ñooy priorité pour ñu defal leen loolu, ndax amuñu ay ñu leen ko defal, daara la ñu nekk. Ñu defal leen loolu, pare ci mu joxaat ñu ay masque, jox ñu ay gel, koñ bi yépp distribué nañ leen ci, jox ñu ceeb bu bari. Koñ bi dugg naa kër kër yoo xamante ni seen doole demeewul noonu, ñëpp sedd naa leen ci ceeb bi, jox ñu suukar ñoo xamante ni gis nañ ci seen bopp. Loolu yëpp mu defal ñu ko ñun waa Fayu, te ñëwagu fi, mais loxoom yegsi na bu yàgg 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 te du tey. Léegi nag man ma leen di ñaan yéen waa Fayu yëpp ngeen génn ñu jàppale Ablaye Dieye, ndax est bi la bëgg, Fayu Parcelles Est bi la soxla, te ñun ñoo ko war a dooleel. Te ñun incha Allah ñun Linguère yëpp engagé wu nañ pour jàppale ko mu réussir. Yéen ñëpp maa ngi leen di ñaan ngeen génn ñu jàppale Ablaye Dieye, ndax lim ñu defal benn leader mësu ko def ci Fayu gii. Ñi mu daan jox dañ koy téye di lekk di def seen poche, ñun nag defuñu ko, dañuy génne jox ko nit ñi ñu lekk gis ci seen bopp, mu ñuy jàppale. Léegi nag financement yeeg yëpp mu ngi ñu koy wax, formation yi aussi wax nañu ko, promettre nañ ko, te lu ñu mës a wax def na ko, mësuñoo wax lu mu defut. Ndogu baa ngi nii, teg ngeen ci seen bët, gis ngeen moo ngi ne lépp la ñu def.
Que ndaw bu nekkee ci gox daf koy jariñ quelque chose. Bu fekkee yéen da ngeen a dëkk fii ci Fayu, ah daal di jug tey ni kat seen initiative mooy da ngeen di def benn ndogu collectif pour que waa Fayu yépp ngeen mën a xool nan lañ ci barkeeloo au nom du président Abdoulaye Dièye. Ñun mouvement Siggi Jotna mënuñu lu dul remercier, féliciter les Linguères du président Abdoulaye Dièye pour cette belle initiative. Ba ngeen jàppee ba léegi bàyyi woo leen boobu ba léegi, engagement bi ngeen jëloon auprès du président Abdoulaye Dièye pour jàppale ko dans cette vision là qu'on a eu Thiès, muy une vision commune, muy une vision globale, vous nous avez toujours accompagné. Loolu nag day nekk loo xam ni pas-pas la, mu nekk loo xam ne aussi ñun ñoo ko gëm pour un Thiès meilleur, parce que nag pour ñu tabax Thiès, pour que ñu àndandoo liggéey Thiès, soppi xar kanamu Thiès, ñun ñëpp dañoo war di xàccandoo di dóorandoo. Thiès doxul, loolu nag du man maa ko wax, du keneen ak keneen moo ko wax, ce sont les Thiessois qui l'ont constaté que ni Thiès ñi ñu ko dénk kat dafa am ay rëq-rëq ni nag war nañ kaa joyanti, war nañoo jubbantiwaat doxalin bi, c'est-à-dire jox municipalité bi ñoo xam ni kat au lieu que ñuy dundee politique, mais dañuy dundal politique, c'est-à-dire rendre la municipalité au service exclusif de ses mandats. Président Abdoulaye Dièye koo xam ne bientôt mu ngi ci champ politique bi ici à Thiès, di làmb sa poos ak xaalis ni mu saxee ci xol nga koy def ci nit ñi, te boobu ba léegi tàyyi woo, boobu ba léegi reculé woo d'un iota, boobu ba léegi kenn déggu la nga daal di ci onk. Ñu am yaakaar que ni ki nga xam ne ci alalu boppam lay làmb di ci faj aajo nit ñi, buñ ko dénkee lépp loo xam ne askan bi ñoo ko bokk, dina jël ci li mu yore sof kaak la ko askan bi dénk mu nekk njariñu waa Thiès.